Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalibe ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ak sama bëgg ko ak doyloo ko ak nawloo ko ak wóolu ko ak yaakaar ko ak sopp ko goo xam ne amul dayo. Ma bëgg a leeral tuuti nag ci jamono ji ñu toll, ci tàngoor yi nga xam ne moo xew ci réewi européen yi, ci diggante 40 degré ak 45 degré. Te loolu mel na ne ñun euro africain yi ñu ëpp ci suñ tàngoor noonu la mel, ci lañ dëkk, te ñu ngi koy dund normal, mooy ci amul benn problème. Kon lan moo indi wuute gi? Européens yi di dund 40 degré, 45 degré, ba noppi di faat ay nit, di ruyal ay kawsu mboolem yi nga xam ne ñoo ne ci wetu tol yi, wetu yoon yi, nga xam ne mu asratul muróor la, muy ruy ba ñii di àgg ci di faatu ci réewi européens yi, fu mel ni France, fu mel ni Allemagne, fu mel ni Angleterre, ba sax Italie ak yeneen réew, ba ci Espagne. Te seen tàngoor woowu yëpp weesuwul 40 degré, 45 degré. Te fii Afrique yi moom yëguma fi kenn ko aw tàngoor rey, te ñun tout le temps ñi ngi ci 40 degré, 45 degré. Boo demee ci Moyen-Orient bi, sarxul awsat, nga gis réew yoo xam dañuy àgg ci ay 50 degré, ñi àgg ci 49, am sax ñuy àgg ci 53 degré, te dara xewut. Moo ne dafa am lu ñuy tuddee ci jant bi. Jant bi dafa am ñaari xaaj. Mooy bu dee ci réew yi européens yi, foofu jant ba la mu fa indi ci tàngoor moo gën a néew, ndax dafa nekk li ñuy tuddee horizontal. Moom jant bi moom na fa taxawee, mooy taxawaay boo xam ne du tàngoor du jóge ci kaw direct di wàcc. Dafay jant bi daf leen di tiim ci jóge ndeyjoor jëm càmmooñ, wa ilaa mu jóge càmmooñ jëm ndeyjoor. Noonu jant bi taxawee, tàngoor jant bi noonu lay dikkee ci ñoom. Bu dee fii Afrique nag, ñun jant bi dafay nekk li ñuy tuddee xamodiya, mooy tàngoor dafay jóge ca kaw direct di wàcc ci suuf. Nga xam ne moo tax lu bari dañuy nekk ci 40 degré, 45 degré, nga xam ne ñoo ëpp aw tàngoor réew européen yi, te tàngoor réew ñu waaw. Waaye li ñu wuuteel mooy dafa am lu ñuy tuddee humidité, mooy rutuba. Continent européen yi ñoom seen tooyaay dafa ëpp suñ tooyaay ñun africain yi. Loolu dana neex a misaal ci ku nekk Dakar wala ku nekk Bawal. Dakar dafa gën a tooy Bawal, moo tax Dakar buy tàng aw tàngooru mooy gën a metti, mooy tàngooru niin, li ñuy tuddee tàngooru niin, nga xam sa yaram day mel luy génne diw. Réewi européens yi noonu lañ mel, ñoom seen rutuba moo ne seen forte humidité dafa kiimaane, bokkul ak humidité bu Afrique. Maanaam Europe dafa gën a tooy, jawwi Europe dafa gën a tooy jawwi africain yi. Loolu moo tax bu ñoom bu ñu amee 40 degré, 45 degré la ñuy yëg. Bu ñu amee 45 degré, 50 degré la ñuy yëg, foofu lay gën a tàngee. Loolu rek mu leen wuutale, maanaam ci tooyaay bi rek moo wuutale africain yi ak européen yi, ndax Afrique moo gën a tàng, ndax jant bi aw tàngooram dafay jóge ca kaw di wàcc direct, maanaam minal ala ilal asfal. Bu dee Europe nag, seenu tàngoor dafay jóge minal, jant bi dafay joxe ci minal yamin ilal yasaar aw minal yasaar ilal yamin, maanaam jóge gauche jëm droite wala jóge droite jëm gauche. Bu dee Afrique nag demewul noonu, waaye lenn rek moo ñu wuutale ci tàngoor yi di rey ñi nekk Espagne, di rey ñi nekk Italie, di rey ñi nekk ci yenn réew européens yi, ak di ruyal kaw suyu dëgër yooyu, ba am ci ñoo xam ne dañuy yegg ci teg dara ci tàngoor yi muy ruy, te africain Afrique loolu mënta nekk. Mooy li ñuy tudde humidité, mooy tooyaay bi rek moo leen wutale.
Jawwi européen yi dafa gën a tooy jawwi africain yi. Waaw, bépp jaww ju la ëpp tooyaay nag, buy tàng muy gën a metti aw tàngoor. Loolu rek moo ñu wuutale. Waaw, loolu rek laa ci bëggoon a leeral, ñu bàyyi ko xel noonu. Kon daal li wuutale tàngoor wi am Europe jamono ji ba tax am ñu cay faatu ci diggante Espagne, France, Italie, Allemagne, Angleterre et cetera, ñu gis yi ñu samp ci côté Italie yi muy ruy di wàcc. Loolu li leen wuutale mooy jawwi Europe dafa tooy xëpp, jawwi Afrique dafa wow koŋ. Lii rek moo ñu wuutale. Ci biir Afrique tamit da ngay gis lu wuute lu mel noonu, comme fu mel ni Dakar ak Bawal, Touba. Li leen wuutale mooy dafa tooy, jaww ji dafa gën a tooy jawwi Bawal. Moo tax Bawal bu tàngee ñoom miin nañ, mais Dakar bu tàngee mara day taali, sa yaram yi day togg diw. Loolu jaww ju tooy moo koy def. Waaye jant bi ni mu sottee ci réewi Afrique yi, dafay sotti tàngooru ceeneer yi, dafay jóge ca kaw di wàcc ci suuf. Bu dee Europe nag, jant bi tàngoor yi du jóge ca kaw du wàcc ci suuf de, day jugal, day mel ni lu jógee ndeyjoor jëm càmmooñ di laas noonu tàllalu, wala mu jóge càmmooñ di laas jëm ndeyjoor tàllalu. Ceeneeri jant Europe noonu la. Bu dee Afrique nag, jant bi tàngoor yi ci kaw lay jóge di wàcc direct. Moo tax ñun mën nañu am 40 ba 45, amuñ problème. Mais bu ko defee Europe rek mara day taali, ndax foofu dafa tooy, tooyaay bi moo leen di séparer, humidité, forte humidité européen bi moo wuutale ak bi am Europe amul Afrique. Loolu rek moo leen wuutale. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di dellu di yeesal sunu taalibe bi ak sunu cofeel ci Maulana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Serigne Touba Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba borom Touba.